Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi jullit, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyoo fii ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul gi nga xam ne moo jàkkaarloog jumaa ji. Jataay bi itam muy jataay boo xam ne jataay bu ñu miin la, bu ñu tàmbalee tey jii nga xam ne mooy bis bi njëkk ci weeru safar, di mbooloo moo xam tam mbooloo mu ñu miin la. Mbooloo mi fi teew ñooy mbooloo mi nga xam ne seeni maam dañoo ànd nag Serigne Touba Khadim Rasoul radiyallahu anhu. Kenn ku ci nekk sa maam liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm la, tafal ci yow mbooloo, waaye boole ci ay may baati nag may zahir. Mbooloo moo xam ne itam ñoom ñii itam kenn ku ci nekk rek di xeeñtu li nga xam ne mooy tànki seen maam yooyu, di ca dox doxin ba gën a rafet, moo leen dajale fii tey jii. Fii itam li leen fi andi mooy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu, di liggéey boo xam ni historique bi dama koy bàyyeek secrétaire général, dina ko leeral incha allahu taala. Waaye liggéey bi daal, la ca door, la ca jiitu moom mooy lii nga xam ne moom lañ def jotaayoo fii, muy jàng alquranul karim di ko addiyal Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu. Waaye loolu lépp nag ñu koy def ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, loo xam ne itam jaar ci Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke Abdoul Khadir, waaye ci kilifteefu gi itam Serigne Abo Ibnu Cheikh Say Mbacke. Bu ko defee niñ ko baaxoo defee itam, bu ñu tàmbalee safar ñëpp dajee fi, ñu ubbi ko ci alquran. Am na ay commission itam, ndax alquran ji benn commission la boo xam ne ñoom ñooy saytu lépp loo xam si moo jëm ci wàllu njàng mi ba ca lépp loo xam si yëngub culturel la, muy waxtaan yi ak la ci aju. Waaye naka noonu la amaat yeneen commission yu bari, benn ci communication bi nga xam ne rek mooy taxawal jotaay yi, naka noonu commission yu bari yoo xam ne itam Cheikh dina ko tudd. Lépp nag liñ ci jublu mooy rek liggéey bi nga xam ne moom la ñu jox, muy tàmbalee benn fan ba ci 15 fan, muy ëmb lépp loo xam si mooy berndeel gan ñi, taxawu leen, tatagal leen ak jàng fi alxuraan addiyal ko Serigne Touba ak la ca aju. Commission yi li tax ñu taxawal ko mooy ñu yembal liggéey boobu nga xam ne moom la sëñ bi teg ci suñu loxo, bañ mën koo def defin ba gën a rafet. Muy liggéey boo xam tam liggéey bu am solo la, boo xam ne tam mbooloo mi fi nekk itam di mbooloo mu am solo, ànd ci ak Nooru Daara ni di daayira boo xam tam ñoom it ay jàngkat lañ ñoo xam ne itam dañoo ànd ak ñun ci liggéey bi. Bu ko defee nag liggéey bi tey ji la door incha allahu taala. Jàng na alxuraan, fas nañ ko yéenee wéyal ba muy 15 fan ci njiital Serigne Abo Mbacke. Commission itam sëñ Mbacke Fall dina ko tudd. Li ñuy ñaan daal mooy suñu borom subhanahu wa taala ni ñu ko tàmbalee tey jii ñu eggale ko eggaleen bu gën a rafet nañ ko daan defee, ba toogaat ak Serigne Bass Abdoul Khadir ca mujjantal ga nañ ko daan defee, daal di jébbale liggéey bi, ñu santante, gërëmante, ñaanalante. Kon loolu ci gàttal moom mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu tuddee diiwaan. Kon diiwaan bu ñu ko waxee, mbooloom Touba li Abdin Muridin Saadaxin la boole ak mbooloom ay jàngkat yu ñu tuddee wala ay étudiants yu ñu tuddee Nooru Daare ni. Ñu bokk ñëpp seen yitte nag mooy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu, liggéey boo xam ne itam liggéey bu mucc ci ayib la, dara jiitu ca tarxibu duyuuf, yaatal gan ñi. Waaye la ca tege mooy tilaawatul quraanil karim, jàng alquran karim, wa ihda sawaabiha li Xaadim Rasuul radiyallahu anhu.
Naauzu billahi fi sirrin wa fi alanin min charri iblis haysul qadda aw rakada. Xarajtu yowma sabti saamina asr li xidmati almuxtaar fi sahri safar. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki julli yi jàkkaarloog ñun, mbokki taalibe yi, Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di jiital sunu nuyoo ak sunu ziyaar ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Xaadimu Rasul, di ñaan suñu boroom tabaaraka wa taala guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lépp lu mu yéene liggéey lislaam Yàlla kàttanal ko ba mu àggale ko ci sagoom. Di ko ñaanal mboole njaboot Cheikhul Xadim, waaye di nuyu ak a ziyaar Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Abdul Xaadir, moom mi nga xam ni moo yor kàddu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Mbokk yi, noo ngi teew fii ci résidence Cheikhul Khadim, jàkkaarloog jumaa ju mag ji, ci bis bu tedd bi nga xam ni mooy bis bi njëkk ci weeru safar. Xam ngeen ni weer wi buñ ci tàbbee rek, suñu xel dana dem ci bis bu màgg nekk suñu kanam, muy bisub Serigne Touba, bisub sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak bernde, muy 18 fan ci weeru safar. Ngir waajal bis boobu nag moo waraloon Serigne Touba Cheikh Seydil Mokhtar joxe woon ndigal ci bu weer wi teroo, mboolem ko Serigne Touba gërëmoon sa maam te nga aju ci kuréel gii di Touba li abdin muridin saadiqin lahumoo, ñoom sët yi àndandoo ñoom ñëpp teew fii ci kër Serigne Touba gi jàkkaarloog jumaa ji. Ngir lan? Ngir jàng alquranul karim ak teral gani Serigne Touba yi, ngir waajal bis bi nekk suñu kanam. Mu mel ni loolu nag bi mu amee, dañ koo jaar ci kuréel gu tudd diiwaan. Diiwaan nag Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko tudde diiwaan, waaye boole noog koo xam ni sunu jëwriñ la ci liggéey bi, di Serigne Abo Mbacke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou, mi sunu coordonnateur général. Mu ànd ci ak Serigne Modou Amar, surtout Serigne Bayti Ndongo Dior Amar, di adjoint coordonnateur. Yàlla def na liggéey bi ñu ngi ko démarré woon ci atum 2012, ren jii di ci 12 at. Liggéey bi nag ci tënk rek dafa seddli ko ci ñaari anam, muy anamu jàng alxuraan ak toppatoo gan ñi. Ngir gën a nos nag loolu moo waral ñu xaaj ko ci 11 commission. Commission bu ci nekk ña ko séq am njiit, am secrétaire, am ay membre, waaye ñoom ñëpp Serigne Touba gërëm seeni maam. Mu mel ni ci tënk rek commission bi nga xam ni moo jiite liggéey bi muy commission coordination, nga xam ne Serigne Abo Mbacke moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou moo ko jiite, Serigne Modou Amar topp ci gannaawam, surtout Serigne Bayti Ndongo Dior Amar. Ñoom ñooy coordonné lépp loo xamante ni rek aju na ci liggéey bi. Xam ngeen ni waajal gi yàgg na lool sax, waaye ñoo koy jëmmal fii ci kër Serigne bi. Secrétariat mi ngi ci biir commission bi, Serigne Mbacke Fall jiite ko, surtout Serigne Modou Habsa Fall ngi ànd ceeg Serigne Bassirou Lo Ali Aram, surtout Serigne Ali Aram Lo ak ñi mu ko seqal ñëpp. Ba tey mën nañoo tudd commission superviseur, Serigne Chouaïbou Gaye di sëtub Cheikh Abdoulahi Gaye, ànd ceeg Serigne Moustapha Lo, surtout Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu ak ñiñ ko seqal ñëpp. Commission communication, nga xam ni lépp loo xam te mooy bàyyi ko ci kër gi rek ci xabaar ak i information ngir nit ñi mën cee jot ak waxtaan yi di ñuy jotali ci waxukaay yi ak télévision yi, nga xam ni lépp luy xew ci résidence bi fu waaye nekk mën koo xam ci àdduna bi. Ñi ko jiite di Serigne Abdul Karim Seck, di sëtub Serigne Mbaye Seck Misira, ànd ceeg Serigne Abdul Moustapha Dia, surtout Serigne Mor Dia Layaabe, waaye ànd ceeg Serigne Abdul Ahad Diané, surtout Cheikh Abdoulahi Diané, ànd ceeg itam Serigne Cheikhouna Fall Firdawsi, surtout Cheikh Ahmadou Lamine Gaye Firdawsi. Bokk na ci commission yooyu accueil hébergement, nga xam ne ñooy dalal gan ñi, ku agsi la tàmbale ci bunt bu mag ba ñoo lay tatagal, yóbbu la ci dal yi la war ci yow yépp, ñu jokkoo ñi ñu war a jokkool ñu defal la ko. Macha Allah, Serigne Ahmadou Diaw Mansour di sëtub Cheikh Mansour Diaw moo ko jiite, waaye mu ànd ceeg ay kilifa ku ci mel ni Serigne Habibou Dia, sëtub Serigne Albaba Dia ak Serigne Mor Dia, waaye itam ànd ceeg ku mel ni Maam Cheikh Sey di sëtub Serigne Moussa Sey Cey Cey, waaye itam mu ànd ceeg Serigne Mahmadan Lo di sëtub Serigne Mouhamad Lo Mbéri. Ñoom itam di commission bu am solo boo xamante ni boo ñëwee fii ci résidence bi fekk leen fi. Bokk na itam ci commission yi nga xam ne ñoo composé diwaan bi, commission restauration. Restauration nag lu yaatoo yaatoo, waaye dañ koo defaat ay banqaas ngir liggéey bi day liggéey bu diis. Waaye bu ñu nee restauration rek Xam ngeen cuisine mi ngi ci biir, collation mi ngi ci biir. Waaye nag jëmmi restauration, Serigne Jibril Fall di sëtu Serigne Babacar Fall Nduuf moo ko jiite, mu ànd caag ay góor ak i jigéen di ay jàmbaar nga xam ni ñooy joxe xéewal yi, muy añ yi ak lépp lu ci aju ci gan gu fi agsi rek wala nga ñëw ci kër sëriñ bi. Bokk ni mu ànd ci itam Serigne Abdoulahi Guèye, surtout Cheikh Omar Guèye Antunguna, moom itam muy adjoint topp ci ginnaaw ak mboolem ñoom ko seqal ñëpp. Bokk na itam ci commission yooyu commission collation. Xam ngeen ni nit ki bu agsee danañ ko dalal, lu war ci moom ñu def ko, moo xam ndox la. Buñ añee ba noppi itam dana am xeeti xéewal yu cay topp ci diggante café Touba ak ataaya ak fruits yi ak lépp. Commission boobu nag di commission bu am solo, Serigne Maam Mor Kayre di sëtub Serigne Mor Kayre ànd ci ak njabootu Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ku ca mel ni Serigne Touba Sarr ak Serigne Adama ak ñi ñu ko seqal ñëpp, muy liggéey bu am solo, ñoom itam ñu di ko taxaw ci kër gi. Waaye itam bokk na ci commission yooyu commission bi nga xam ni moom la ñu waroon jiital sax, ndax mooy commission bi nga xam ni moo ëpp solo ci liggéey bi, donte yëpp am solo, waaye ku ne xam ni mbirum sëriñ bi la te lu yitteel sëriñ bi la, muy alquranul karim. Nga xam ni moom bisub tey bii ci lañ ko tàmbali, fas ko yéene wel ba 15 fan. Bis bu set ñu jàng fi juróomi kaamil alquran, am xaside yoo xam ne moom lañ ko ubbee, am moom lañ koy tëjee. Buñ noppee xaddi yàlla ko Cheikhul Xadim Xadimu Rasul. Loolu nag muy commission bu am solo, muy commission culture, ñu jiital ca Serigne Mouhamadou Diané di sëtub Cheikh Abdoulahi Diané, mu ànd caag Serigne Bassirou Diané di sëtub Cheikh Abdoulahi Diané, ànd ca itam ak Serigne Maam Serigne Silla di sëtub Serigne Cumbuleen Mor Yaasin Silla. Xam naa commission la bu yaatu boo xam ne buñ ko doon lim waxtu yi duñ ko may, waaye na nga xam ni mboolem kilifa yi nga xam ni seen maam sedde woon na leen alxuraan, te li ëpp ci mag ñi ñu ci baree bari sëriñ bi ci topp alxuraan leen doon liggéeyloo, ñoo ñoom ñëpp boo ñëwee ci commission bi da nga leen fekk ñu taxawaay taxawaay bu rafet. Lu mel ni njaboot si Abdoulahi Diané ràññi ko nañ ci lool, macha Allah. Bokk na itam ci commission yi nga xam ni itam ñooy saytu kër gi, muy commission salle à manger, nga xam itam beneen barab la bu ñu waajal ngir délégation yi mag yi nga xam ne ñooy jóge ci ministère yi wala ci direction yi, nga xam ne mbooloo la ñuy doon, bu ñu ñëwee ñu dalal leen fa, toppatoo leen, la ca war lépp ñu def ko. Serigne Omar Touré moo ko jiite, di sëtub Cheikh Abdoul Karim Touré, mu ànd ci itam ak Serigne Mourtada Gueye di sëtub Cheikh Mababou Gueye ak ñi ñu ko seqal ñëpp. Waaye itam am na commission boo xam ni moo tudd intendance, nga xam ni ñoom lii seen warugar mooy xool bagage yi nga xam ni ay jumtukaay la yi ñuy liggéeyal sëriñ bi, muy jumtukaay yi kër gi di jumtukaay diiwaan bi, nga xam ne at mu ne ñoo koy indi, la ca war lépp ñu def ko, ñoo koy toppatoo itam, bu noppee ñu yóbbu ko fañ ko war a yóbbu, ndax matérielu sëriñ bi la. Loolu itam di commission bu am solo, Sëriñ Mbacke Amar di sëtub Sëriñ Bayti Ndongo Jor Amar jiite ko, ànd ceeg Sëriñ Moustapha Guèye di sëtub Cheikh Mababou Guèye, ñoom itam ñuy taxawaay taxawaay bu am solo. Waaye bokk na itam ci commission yi commission sécurité. Xam ngeen ni sécurité mënta ñàkk, rawatina jamonoy màggal ak kër gi ni muy xatee. Waaye nag ñi dalal xel ñëpp ci képp ku bàyyikoo ci barab jëm ci Touba, boo agsee ci buntu kër Serigne Touba gi, incha Allahu taala da nga nekk ci sécurité bu mat sëkk, sécurité bu wóor ba keroog ngay génnaat kër gi, incha Allah, ci sa jëmm ak sa jumtukaay ak sa alal. Loolu nag Serigne Malick Ndiaye moo ko jiite ak ñam ko seqal ñëpp, di liggéey bu am solo boo xam ne ñoom itam ñu ngi koy liggéey. Bokk na itam ci commission yooyu nga xam ne ñoo composé diwaan bi commission hygiène. Xam ngeen hygiène moom mënta ñàkk, ndax an nazaafatu minal iman, set dafa bokk ci gëm Yàlla. Rawatina ku ne xam ne ni fu mbooloo di daje dana laaj waxtu ne ñu koy setal ak leeral ak def xet gu neex. Xam ngeen ni nag kër gii jàkkaarloog jumaay Touba, muy kër Serigne Touba, dafa bindoo ci ay appartement, séddali ko itam ci ay kees. Loolu lépp nag dafa laaj hygiène bu mat sëkk waxtu wu ne, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, ci saal yi ak néeg yi ak toilette yi ak lépp lu aju ci biir kër gi ak ëtt bi. Loolu nag di commission bu am solo boo xamante ni am nañu ko jiite. Incha Allahu taala ren ji waa secrétariat war cee ànd ci taxawaay boobu, njabootu Serigne Ahmadou Diaw ak njabootu Serigne Moustapha Lo ñoo xam ni ñoo war a taxawee taxawaay boobu. Di ci jaajëfal itam Serigne Babacar Ndiaye mi nga xam ni moo ko daan jiite ci at yi ñu weesu. Kon loolu xëy na mooy commission yi nga xamante ne ni ñoo composé diwaan bi, mu toll ci 11 commission. Buñ ko xoolee kon, bu ñu xoolee effectif bi nga xam ne ñooy xëy si fii ci kër sëriñ bi, ñi ngi ko estimé environ 100 personnes.
100 personnes yoo xam ne chaque jour danañ xëy ci kër Serigne Touba, li ko tàmbalee benn fanu safar ba 15 fan ci weeru safar. Buñ ñëwee nag, kenn ku ci ne xam nga sa département, xam nga fa nga war a liggéey, fa ngay daal di jabali nekk ci terrain bi. 8 heures ci suba la ñuy démarrer ba 18 heures ci ngoon. Gan gu ci ne lam yellool ak la war ca moom danañ ko def. Moo xam autorité religieuse la, muy kilifa ak diine, moo xam autorité administrative la, muy yëngu ci gouvernement bi wala état, wala autorité politique, wala association, ak mbooleem banqaas yi nga xam ne ñooy kuréel yi ŋànk réew mi ba bitim réew. Ñëpp buñ ñëwee ci kër Serigne Touba gi, bu ñu agsee, diiwaan lañ fi fekk. Diiwaan nag, bu ñu ko waxee, mooy daayira bi nga xam ni moo dajale sëti seexi Serigne Touba yi, mag ñi nga xam ne dañoo jaayante woon ak Serigne Touba ca Mbakke Kajoor, ca Mbakke Bawol, ca Darou Salaam, ba mu sanc Touba, ba dem Mbakke Bari Jolof, ba ni mu demee ci géej gi, ba ñibbisiwaat moom sëriñ bi, ba jaar fi mu jaar, ba demaat Gànnaar, ba desiwaat, demaat Jolof, ba ni mujjee Njaareem. Mboolem barab bu sëriñ bi mas a nekk, mag ma ko fa fekk mu liggéeyloo ko, gërëm ko, tofal ko mbooloo, ñooñee seenu njaboot ñoo daje ci kuréelu Touba li abdin muridin saadixin. Touba li abdin muridin saadixin nag, Cheikh Saalihu Mbakke moo ko tudde woon tur woowu ci 2006, joxe woon ci it ndigal ne képp koo xamante ni sëriñ bi gërëm na sa maam, da ngeen fexe mu bokk ci, muy sëti mag ñi àndoon Serigne Touba, muy sëti seexi Serigne Touba yi. Waaye ñoom kat, bi leen Serigne Saliou tuddee tur woowu nag, dafa leen a sas, mooy dafa leen a delloo ca xasida xoqal bu kaaw, ndax tur wi ca xasida xoqal la ne. Kon mooy Serigne Saliou daf ñoo wan ne na saxaaba ya daan doxe rek, noonu la seen maam ya daan doxe, yéen itam noonu ngeen war a doxe. Moo tax nag ñu jël xoqa muy sunu constitution, ñu ciy sukkandiku, donte nag roy leen jafe na lool, waaye ñuy jéem a topp seeni tànk. Loolu moo jur benn fanu safar, ñi bokk ci kuréel gi, kenn ku ne fàtte sa jëmm, fàtte sa njaboot, fàtte sa kër, dikk ci kër sëriñ bi. Boo jubee bunt bi, summi say dàll, summi sa mbaxana, nekk ci biir kër sëriñ bi, takk sa ndigg, di bale, di raxas, di fomp, di yanu ay ndab, di yanu ay bool, di yóbbu ay tarmusi café, di daw fu taq nga setal, di jàng alxuraan. Gan gu agsi, ñu tatagal ko ci mbégte, yaatal ko, wan ko xar kanam gu leer, wax xamal ne ko fii sa dëkk la, fii sa kër la, ndax karamani fi mawdi'i wa baladi ja Sëñ Tuubaa waxoon. Loolu lañ fiy nekkee ba jant so, ñu daal di delluwaat ci kër yi. Ñu def ko 15 fan yoo xamante ni nii saal yi li muy rafet rafet, doo gis kenn ku toog ci kaw, doo gis kenn ku sol mbaxane ci biir kër gi, doo gis kenn ku sol dàll ci biir kër gi. Kenn ku ci ne mi ngi sàmm war may jumaa ji, di sàmm war may barab bi, di xam ni fii ñu ne ak suñu diggante ak suñu yaakaar ak Cheikhul Khadim ëppul 100 mètre. Loolu lépp mbooloo mi di ko bàyyi xel, waaye nag xam ni kenn ku ci ne la sa maam amoon la ko may mooy ñaqal Serigne Touba, mooy liggéeyal ko. Leew nag loolee, donte mënoo ko, nga def ci sa kéemtulaay kattan. Buñ dem ba 15 fan, mbooloo mépp maase sukk ci kanamu Cheikh Mouhamadul Bachir, ànd ak sunu jëwriñ Serigne Abo Mbakke moom Serigne Cheikh Say Mbakke, ñu ànd dem ci Cheikh Mouhamadul Bachir, sukk ci kanamam, mu jottali ñu ay kàddu yi cant ak i ñaan, ñu tàllal suñu loxo, mu tëf li ñu dem. Amul lu fi nit di jëlee ci wàllu zahiru àdduna. Kenn ku ci ne loo fay jële mooy ñaan nga lay topp. Ñaan googee képp nga fës, nga xam ni mooy faj sa aajo, nga xam ni mooy defar sa fan yi des ci màggal gi, te xam ni yow 15 fan yi ñëkk ci safar yëpp jox nga ko Serigne Touba. Kon 3 fan yi sa kanam, Serigne Touba dana la ca wuutu. Kenn ku ci ne buy dellu ca këram, loru sëriñ bi lay yóbbaale ak cantam ak ñaanam, waaye du lenn loo fiy jëlee ci mbirum zahir. Te la ma cey joxe misaal day am na ci at moo xam ne sëriñ bi xolam bu sedd tax na mu yëkkati ab lim jox ko ñi nga xam ne ñooy diiwaan, ngir rek xol bu sedd rek ak bëgg ñu barkeeloo ko. Waaye nag ñu delluwaat ci sëriñ bi ne ko bu fekkee lu mën a nekk la day defaat nañ ko addee Serigne Touba, defal ñu ko ci liggéey bi sëriñ bi. Kon loolu ñu ngi ci bàyyiloo xel ñëpp, xam ni ñii fii xëy di takk seen ndigg, am na ci ñoo xamante ni tey boo demoon ca seeni kër fekk leen fa, da ngay xam ni kii kat borom responsabilité la. Am na ci ñoo xam ne ay xalifa lañ ci seeni kër, am ñoo xam ne mbooloo topp seen gannaaw. Ci misaal rek, lu mu néew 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 rek, kenn ku ci ne 10 nit topp na sa gannaaw. Loolu misaal la, waaye boo ñëwee yow fàtte nga loolu. Mën naa am sax gan ñiy ñëw di liggéey ci état wala ci administration, bu ñu ñëwee say taalibey bopp lañ, wala say taalibey maam, wala say taalibey waajur. Waaye yow bu ñu ñëwee doo xool bët boobu ci ñoom. Ay gan la ñu fekk Serigne Touba. Sëñ Muntaxa moo leen waroon a toppatoo ak Cheikh Mamadou Bassir ak njaboot Sëñ Touba gi. Kon maa leen wuutu ca ñooña. Yow da ngay takk sa ndigg, da ngay daw, xoolatoo liñ doon, xoolatoo taalibe gi. Li ngay gis mooy gani Serigne Touba lañ. Noonu nga fi nekkee ba dem, te gan gi soxlawoo ci moom dara lu dul rek gan gi bëgg, xolam sedd, la mu bëgg mu am ko.
Du njariñ àdduna looy wut ci moom, du passeport diplomatique booy wut ci moom, du numéro téléphone boo soxla ci moom, du lenn ni àdduna loo soxla ci moom. Ak fu gan gi mën a bàyyi ko, bu dee nit ku baax daal, la ngay bëgg mooy xolam sedd, mu ñaanal la. Waaye nag loolu lépp ñaanu sëriñ bi ëmm na ko. Kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne moo xew ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Lépp lu ngeen dégg lu dul lii rek, xam ne loola wuute nag li am. Ndax fii ñu toog alxuraan lañ fi doon jàng, jàng nañ fi juróomi kaamil. Kon duñ fi wax mukk lu dul dëgg. Dëgg rek moo am ci, moo fi nekk te moom la ñuy wax. Kon ñi ngi leen di xamal ni liggéey bi tàmbali na. Di tàllal loxo ñëpp nag. Xam ngeen ni liggéey bi liggéey bu diis la, liggéey bu rëy rëy la. Cheikh Mouhamadul Mountakha jox ci ndigal rakkam, yor kàddoom di Cheikh Mouhamadul Bachir. Cheikh Mouhamadul Bachir itam sonn ci lool, di ci jàmbaar lool, waaye boole ñoo ko Serigne Abo Mbacke mi nga xam ni lu jiitu weer wi di feeñ, waxtu ne mi ngi sonn ci liggéey bi, di woote, di coordonné, di gëstu, di saytu, di nose. Moom Serigne Abo Mbacke, moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou, ñëpp xam taxawaayam. Mu ànd kook sëñ Modou Amar mi nga xam ne moo dox suñu digg ak moom, moom it ñëpp xam taxawaayam ak kilifa yi topp ci gannaawam. Kon loolu mooy liggéey bi. Liggéey boobu nag, képp koo xam ne bokk nga ci Touba Abdine, wëlbati ko mën a bokkaat ci diiwaan, ñi ngi la ci tàllal loxo bu baax a baax. Te it li ci gën a yéeme, bu ñu yenoo yendu ay yendoo yenu ay bool ak a toppatoo chambre yi ak appartement yi ak dalal gan ñi ak jàng alxuraan ba takkusaan, ñu daje nag ca mbaarum soxna Asu Gaawaan, ñu koy wax saal soxna Asu Gaawaan ci biir kër gi, muy saal bu mag. Ñu indi fa matériel sonorisation, indi ay boromi xam-xam, ñu waxtaane fa ay mawdu, ay thèmes yoo xam ni dafay jëm ci màggal ak waajal màggal, ak loo xam day jariñ murid yi, di jariñ taalibe yi. Ñu invité ci ay kër, dara jaale leen ko ñu teew, waaye ñi nekk ci kër gi itam teew, waaye itam ñi ku mënta teew itam yaa foo toll di ko dégg, di dégg waxtaan wi. Ñu koy amale ci biir kër gi en direct 15 jours yëpp. La ci gën a doy waar, ñi nga fekkoon ci digg bëccëg gi ñu takk seen ndigg di yanu ndab yi, booli yi, di dem di raxas wanag yi, di sécurité, di sécuriser kër gi, ñooñu ñoom ngay fekkaat ñu toog yor mawdu, yor thème yi di ko waxtaane. Ñoom ngay fekkaat ñuy waxtaan ci ay thèmes yu am solo. Nga xam ne kon ñii xam-xam bi leen Yàlla jox gisuñu seen bopp. Kon bu Sëñ Tuubaa soxlaa ñu fàtte xam-xam bi, fàtte juddu ba jaay ko, jënde ko ak taalibe. Waaye nag bu ñu demee ba ngoon nag ñu war a wax lu jariñ yoonu murit, jariñ umma bi yëpp muy xeet wi, nga fekk ñoom ñooy toogaat. Ka nga dajaloon ci bëccëg mu yoroon ndab mooy toog yor am mawdu di ko traité, teg ko ci xam-xam bu leer bu set wecc, ay boroomi xam-xam mën koo déglu. Kon loolu la Sëñ Tuubaa bëggoon ci mag ñi. Njabootu mag ñooñu nag ñoom lii lañ nekk ci kër Sëñ Tuubaa yi. Kon nag nañ xam ni liggéey la bu am solo la. Liggéey bi yàgg ni ko sëñ Modou Amar waxee léegi di suñu jëwriñ, 10 at yi tegal na. Waaye at mu ci ne rek dañ ci am lu kawe suñ njort. Ndax saa boo fi ñëwee, yow mii gan da ngay yàkkamtee dellusiwaat. Gépp gan goo xam ne mas naa ñëw fii ngir waajal màggal gi ci 15 fan yu njëkk yi ba fekk fi waa diiwaan, booy dem sa xol day sedd ba ngay yàkkamtee ñëwaat. Ren rek mën naa cee joxe misaal, bi liggéey bi jubsee, am na ci gan ñoo xamante ni dañoo jokkoo ki yoroon accueil hébergement, naan ko ndax yéen a ngi ci kër sëriñ bi. Kilifa gi yor liggéey bi muy sëñ Ahmadou Diaw mii ne ko accès guñ, suñu liggéey tàmbaleegul. Mun ko yéen de bu ñu sañoon fekk leen fa, te mooy xëy na préparation yi ñun amal ci kër gi. Kon loolu lépp xëy na taxawaay bu mat bu rafet bi nga xam ni waa diiwaan yi ngi koy taxawee ci kër Sëriñ Tuubaa gi moo waral loolu mën a am. Te ñooñu ay kilifa yu mag lañ ci gouvernement Sénégal. Kon ñu bàyyiloo xel ni mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ak jullit ñiy màggal si, képp ku ñëw benn fanu safar ba 15 fan ci weeru safar ci kër Sëriñ Tuubaa gi jàkkaarloog jumaa ji, ñi nga fiy fekk ñu lay dalal, di la toppatoo, di la teral, xamal ni mooy diiwaan. Diiwaan nag Cheikh Mouhamadou Bachir moo ci joxe woon ndigal, boole ñu ko Serigne Abo Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Diiwaan mu composé ay sëti seex yoo xamante ni ñoom ñëpp seen maam dafa am ngërëmal Serigne Touba. Waaye itam ñu ànd ci daayira boo xam ne Nuuru Daarayni, di ay ndaw yu sawar yu am xam-xam, waaye itam topp suñ gannaaw, ñoom it di ñu amuk taalibe, fas yéene ànd ak ñun ci liggéey bii. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon du ñu mën a guddal tey, xëy na prise en contact la wala prise en main rek. Xëy na bu ñu demee ba ca jataay yii di ñëw, danañ gën a leeral incha Allah commission bu ne liggéeyam. Te itam ci wàllu communication bi, incha Allahu taala, ñoo am na planification bu ñu def boo xam ni commission bu ci ne danañ fa dem dalal jëwriñ ja, laaj ko ca na muy liggéeyee ak lañ ko dénk nam koy doxale. Waaye xëy na lii introduction la woon rek, muxaddima bu ñu doon def ngir xamale leen liggéey bi bu baax a baax. Kon daal nañ xam ni alxuraan ji moom door na, jàng nañ fi juróomi kaamil tey ji ak xasida yi sëñ bi waxoon nañ ko ci teg. Ñu xam ni tam alxuraan ñi koy jàng ñëpp sëñ Tuubaa gërëm seen maam.
Buñ ko xoolee fukki fan ak juróom bi seet juróomi kaamil, 75 kaamil lay doon, 75 kaamil yoo xam ni ña ko jàng ñëpp da ngay xam ne ñii sëti seexi Sëñ Tuubaa yi lan. Sëñ Tuubaa gërëm na seen maam. Kaamil yooyee ñu haddiyal ko Xaadimu Rasuul. Moo tax barki dem bi ñu ziyaare yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa muy samedi bee weesu, bi ñu ko ziyaare jee, ndax baaxoo nañ bu safar gi jub see ñu dem ziyaare ji ki fi nekkal Serigne Touba. Waaye biñ ko leeralaatee liggéey bi, xolam dafa sedd guy, mu bëgg ci loolu, xam ni liggéey bi moom nun noo ko ànd. Te lam na waxoon rek nee na suñ jëf jii ñi mu ko mën a méngaleel mooy jëfi sahabatu rasul rek, ndax kenn ku ci ne da ngaa fàtte sa bopp. Mboolem ñi ngeen gis ci écran bi ak ñi ngeen gisul, ndax mbooloo mi ëpp na lii, xëy na ñenn ñi ñoo ngi ci terrain bi, waaye ñii ngeen jàkkaarlool kenn ku ci ne na nga xam ni kilifa la goo xam ne bu delluwaatee ca këram da ngay fekk nga xam boo fa demee xam ne kii kilifa la, xam ni mbooloo topp ci gannaaw ak njaboot topp ci gannaaw. Waaye bu ñëwee fii nag gisul daraja jooju. Te loolu nag yemul sax ci barab bi rek, ndax seexi Sëñ Tuubaa yi moom fu ñu mën a nekk, barab buñ mën a nekk ak temps bi ak waxtu bi mu mën a doon rek, li ñuy bégee di ko sigarewoo mooy doon taalibe Sëñ Tuubaa. Kenn ku ci ne ci nun sa maam séq na ak Sëñ Tuubaa loo xam ne yow la ca gën a neex mooy bis ba ko Sëñ Tuubaa liggéeyloo, bis ba ak taalibeem gënee feeñ ci diggam ak Sëñ Tuubaa, bis ba ko Sëñ Tuubaa jëfloo, bis boobee nga loola ngay nettali. Amaana sax am na yeneen i may yu sa maam am yu ko Sëñ Tuubaa defal yu kawe, waaye yooyu doo ko tudd, waaye taalibe ga rek ngay wax. Waaw, ba Sëñ Tuubaa yónnee sama maam fas wa, wala ba mu ko bayloo tool ba, wala ba mu ko bindloo ab kaamil, wala ba mu ko defloo nangam ak nangam. Yooyu mooy mbégtey sëti mag ñi. Ndax Sëriñ Tuubaa lépp lu fi ab seex am rek, seex ba nangu na ni Sëñ Tuubaa ko defal. Amul kenn ku yëkkati lu toll ni bantu xat wala tarafatul ayni ci ak yëkkati ko di ko diir mbagg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Nun ba àddinay tukki ilaa ajali musamman, taalibe Sëñ Tuubaa la ñuy doon tey, moom la ñuy doon ëllëg, te moom ci lañ judd, suñuy maam moom lañ doonoon. Kon fépp ñu waaye mën a yóbbu wala mu atte ñu fa lu dul doon taalibe Sëñ Tuubaa rek, xamal ni kooku umpale na sunu doxin. Waaye nag képp ku ñëw ci biir mbooloo mi nag ba jaxasoog ñoom, da nga xam ni ñii kat wax dëgg Yàlla li ma doon dégg wute naag li ma fi gis. Mooy li ma fi gis mooy ak woyof toy ak taalibe gu mat sëkk te mënoon a dis gann, waaye ñu jox Sëñ Tuubaa war ma, ñu jox Sëñ Tuubaa cër rek laa fekk. Ñoo xam ni dañoo xam ni lépp luñ am lu mu rëy rëy, lu may ga bari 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 rek, Sëñ Tuubaa ko defal seen maam. Dëgg la mag ñi jàmbaar lañu woon, dëgg la boroomi judd lañu woon, boroomi barke lañu woon, boroomi xam-xam lañu woon, am na ci ñoo xam ne boroomi barke alal lañu woon. Waaye loolu lépp gis nañ ni Sëñ Tuubaa moo ko couleur. Sëñ Tuubaa moo leen defal loo xam ni kenn defalu leen ko. Te loolu lépp Sëñ Tuubaa da ko def moom itam ci ndigalal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci ndigalal suñu borom subhaanahu wa taala, muy ay cër yoo xamante ni suñu borom moo digal Sëñ Tuubaa mu jox leen ko. Waaye nag mag ñi gore nañ lool ndax delloo nañ cër boobee Sëñ Tuubaa. Waaye siti mag ñi itam gore nañ lool ndax kenn ku ci ne loolu rek lay bégee. Kenn ku ci ne rek loolu rek ngay def muy sa waxtaan, mooy la Sëriñ Tuubaa defal sa maam. Ak bis ba nga xam ni nag ca la sa taalibe ak maam gënee feeñ rek, bis boobee ngay nettali yow, moo la gënal ci say waxtaan ak say nettali. Kon nag loolu ñu di ko bàyyiloo xel ñëpp, di xam ni kon diiwaan daal liggéey bi door na tey, incha Allahu taala, nu fas ko yéene ànd ak murit yëpp, di leen ci tàllal loxo bu baax a baax nag, di leen ci tàllal loxo bu baax a baax ci zahir ak ci baatin. Dëgg la, sëriñ bi moom lépp mat na, jëmm jim ñu boole itam li ci war lépp mi ngi koy def. Waaye nag liggéey Sëñ Tuubaa moom képp ku ci nekk rek war ngaa tàllal sa loxo sa bokki taalibe ñëpp fekk la ci ànd ak yow liggéey bi. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.